Baytuhu moom Cheikh baytul wilaayati mooy néegu wilaaya.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Mu ni góor ga ni ki bëgg a bokk bëgg a bokk taxu koo bokk.
Waaw.
Ki bokk bëgg a bokk taxu koo bokk.
Waaw. Waaw.
Cheikh a ko ci boole muy doog a bokk.
La ilaha illallah.
Inna duxula uxayya fi tariqatina fa bil machiati
Laa fi kat bi
laa min kaddi josmaani. Maanaam machiatul ilahiya mooy rëgët sa ruux nga nekk taalibe Tijaan. Waaye gis taalibe cheikh faa taalibe cheikh yi di cheikh cheikhlu di taalibe taalibe cheikhlu taxul nga nekk taalibe cheikh. Babacar yëguloo ni sëriñ bu ñëw ci àdduna dooga am ay taalibe wala nga xàmmee say taalibe doo waaja.
Nga ni
Match bu jeex ngay dugal.
waaw, kenn du ko accordé, wax nga dëgg. Dëgg la de, kenn du ko accordé de.
Ah waaw, ndax xam nga Yàlla ki Yàlla bi mu ne alastu bi rabbikum xaalu balaa.
Waaw.
Keroog képp ku yonent ci nga xam sa xeet, ci la xeetu Moustapha dégagé wu.
Est-ce que
Bi ñu dégagé woo ci la waa kër Cheikh Tidiane dégagé wu. Maa la ko wax.
Est-ce que
Xam nga Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala boo demee ci téere bële, téere bu alfaydu du alfaydu rabbaani, yaakaar naa ni tabaarkalla fàtt naa tur téere bi, waaye nee na suñu borom subhaanahu wa taala bi mu waxee alastu bi rabbikum, ruuxu sayyiduna Muhammad moo ni bale. Waaye kan moo waxaat bale après ruuxu sayyiduna Muhammad? Mooy Cheikhuna Tidiane. Góor gi nee na bu doon wax kan mooy taawu leeru sayyiduna Muhammad mooy Cheikhuna Tidiane.
Radiyallahu taala, radiyallahu taala.
Abul Bashar al ula kan la?
Ah,
Abul Bashar al ula kan la?
Adam.
Maam Adama.
Waaw.
Asaani kan la?
Kan la?
Yonent Yàlla Nuux.
Waaw.
Waaye Abul anwaar al ula mooy rasulullahi, Abul anwaar asaani mooy Ahmad Tidiane, Abul Abbas usrul wasail yan wa rahmatu taajul arifina bahrul haqiqati.
Sallallahu. Est-ce que
Yëg loolu
wallaahi.
moo tax Sidi dinaa wax ni wax ji mën naa bëri bëccëg, waaye bu ñu yeggee tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluuna afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Bu ci desee Cheikh rek ngay dégg.
Billaahi.
فجدي
Fajaddi
فجدي رسول الله طه محمد.
kuy wax loolu
من شيخ أنا أحمد التجاني ختم الأجلة.
nee na moom Cheikh sama maam mooy jox gaay waaye man la boole gaay. Cheikh nee na sama maam mooy jox gaay waaye man la boole gaay. Inna al-fuyuud allati tafiidu min jaati sayyidil wujudi tatalaxaa dawaatu al-anbiyaai wa kullu ma faada wa barada min dawaati al-anbiyaa tatalaxaa daati fa minni tatafarraqu ila jamii al-awaalimi min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Dégg li ma wax de boobu xam nga am na escalier. Da nga ni Cheikh, da nga ni yonent bi, ni yonent yi, ni Cheikh, waaye am na boo xam ni amul intermédiaire, autoroute la, yonent bi Cheikh, minka ilayka, min Muhammad li Ahmad, min Ahmada li Muhammad.
وكل رجال الله نالوا بعلمنا شيخ.
Cheikh ne wa kullu rijaalillahi, xaw ma ku ci bokk waaye ku ci bokk ci man la jëlee.
وأظهرنا بأعلى كل ولاية.
Nee na lépp luy wilaaya ak am ak xaas lépp ci loxo Cheikh na Tidiane la nekk.
وأقطاب كل الوقت مدد منا شيخ.
Nee na koo dégg mooy alqutbu zamanihi laa yakunu qutban illa bi waasitati Ahmad Tidiane.
والأجراس والأفراد تحت إمارتي.
Nee na al afraad wal ajras wal aqtaab ñoom ñëpp ci sama suufu ordre la ñu nekk man Ahmad Tidiane.
وكل بحور العلم طرا والأرض
Nee na bu nekkee xam-xam a jaaxal gaa yi, lépp luy géeju xam-xam man Cheikh na Tidiane root naa ko, naan naa ko, nandal naa ci gaa yi.
شيخ. وجملة أنواع اليقين بقبضتي.
Nee na lépp luy leer nag bu ànd ak al yaqiinu mi ngi ci sama loxo man Cheikh na Tidiane, ku ci am maa la jox.
أشاهدت ما ياتي وما كان قبلنا
Wa shahadtu gis naa maa yaati li ma jàkkaar lool, wa maa kaana qablanaa ak li ma fi fekkul, gaa yi fekkul bi muy ñëw fi la ma bàyyi.
بنور رجال الله نارت بصيرتي.
Ndax dafa doon Seydina Muhammad moom Ahmad Tidiane balaa gaa yi ñëw wali yi fi nekkoon moo leen doon jox. Seydina Muhammad balaa gaa yi ñëw yonent yi doon ñëw moo leen doon jox. Lilaa naaba an jaddihi bil imdaadi lil awliyaai wa jadduhu rasulullahi kaana yumiddu al anbiyaa bil wasitati Ahmadu Tidiane huwa naibuhu moom Ahmadu Tidiane.
وشاهد غيب الغيب.
Nee na xaybal xaybi kumpa yi gën a fàddu yi ca gën a kumpa sama maam ubbil na ko ma jàkkaarloo moom man Ahmadu Tidiane.
عينا وعينه شاء.
Wa aynan maa ko jàkkaarloo bët eyes by eyes maa ko jàkkaarloo face to face man Ahmadu Tidiane.
وأبصرت أنوار الجمال بنظرتي.
Anwaaral jamaal li nga xamante ni mooy leeru tajalliyaatul jamaaliyati nafaati rabbaaniyati ahmadiyya muhammadiya man Ahmadu Tidiane maa jàkkaarloo moom.
مريدي
Néguloo ni sama taalibe man Ahmadu Tidiane
حيث كان شوقا ومغربا
bu nekkee penku nekk soowu mu weex wala mu ñuul fu mu mënti doon man Ahmadu Tidiane maa ngi koy superviser.
وجوفا وقبلة في حرز حمايتي.
Moo tax maam Xaadi jóg wa man li bi cheikhin laa yudaamu muriduhu wa man li bi ustaadin aluudu bi wirdihi yufarriju gamma al yawmi walfada al adi talabtu wa jitu nnaasa min kulli mawtinin wa jultu wa jubtu al arda min kulli fadfadin ila an axarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahru bi hada wa yuladi wa hal yakmulu al awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla muhammadi.
شوقان شقا مهجتي ورغم
Yatazayadaani wa laysa yantaqisaani sawqun yasuuqu ila albiqaai alaaliyaati billahi yatazayadaani wa laysa huma yantaqisaani wa laysa yantaqisaani huma billahi.
يدا فليس ينتقصا.
Abul Abbas Ahmadu Tijaani mumidul awliyaai mumidul aktaabi mumidul afraadi mumidul ajraasi Cheikh Ahmadu Tijaani fa naibu amir rasuli moom Ahmadu Tijaani billahi.